Wa ja'alna min al maai kulla shay'in hayy. Yàlla nee na moo def ci ndox lépp loo xamante ni dafay dund, mu def sababam mu jóge ci ndox.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi, ñu ngi leen nuyu ak di leen jaajëfal fépp fu ngeen ñu mën ci toppee ci biir réew mi ak bitim réew. Faju ci naan ndox, tey seen centre Daaru Salaam loolu la leen andil. Ñu ci bari ci nit ñi dañuy faral di jàmbat ay tolof-tolof ci seen wàllu wér-gu-yaram, te li ko indi lépp weesuwul ñàkk jëfandikoo ndox mu doy wala lekk gu ëpp. Te sofaan bi nag moo gën a baax ci wér-gu-yaram, mooy di naan lu bari waaye di lekk lu tuuti. Suñu Boroom subhaanahu wa taala dafay wax ci laaya Alquran ju nekk Suratul Anbiya: wa ja'alna min al maai kulla shay'in hayy. Yàlla nee na moo def ci ndox lépp loo xamante ni dafay dund, mu def sababam mu jóge ci ndox. Kon doomu aadama bu nekk wala ab gàncax bu nekk wala bàyyi ma ju nekk soxla na lu mu dee dee muy naan tuuti ndox ndax mu mën a des ak dundam. Waaye nag loolu tax ñuy wax tey, li ñu tax di wax tey mooy fajoo naan am ndox kese. Dafa am benn étude bu Japonais yi def, dajale ñu bari ñoo xamante ni nii dañoo am ay tolof-tolof ci seen wàllu wér-gu-yaram. Te Japonais yi, kenn ku nekk xam na ni ci askan yi gën a wér fi mu toll nii ci àdduna bi ci lañu bokk. Ñu def ci ñoom benn étude. Ñenn ñi am ay maladie respiratoire, ñenn ñi am ay problème gastrique, ñenn ñi am sax feebaru deret lu demee ni ay diabète ak tension, ñenn ñi sax am feebar bu bon boobu di nekk ci butitu njurukaayu jigéen. Ñoom ñëpp ñu dajale leen def ci ñoom étude boobu. Lan lañ leen doon faje? Suñu xëyee, kenn ku ci nekk da ngay naan ñetti kaasu ndox yu 160 millilitres, 45 minutes minimum ba 54 minutes ñu soog a ndékki. Bi ñu ko defee ab diir, ñu seetlu ni lu ëpp ca patient yooyu Yàlla daf leen defal ak wér. Kon loolu, kon ñun tamit ñu am ci expérience buñ ci dund ak ñu baree baree bare ci suñu ay patient. Looloo tax ñuy ñëw nag di ko baaxe askan wi. Mooy nit ki dafay tàngal lu toll ci ñetti kaasu ndox, daa di xar benn limon, mu dagg ko ki ñetti dagg rek, dugal ci biir, matu sax mu di ko nal, bàyyi ko ba mu ñimee ko noonu ci tàngaay mu naan ko, wala mu bàyyi ko ba mu sedd mu soog koo naan. Loolu mi ngi dépendre ci natiiru nit ki ak ci natiiru lan la bëgg a def, ban jàngoro la bëgg a faj ci aw yaramam. Bu ko defee nag dina gën a am doole nag mu jàng ci nag juróom-ñaari fatiha soog ko naan, ndax juróom-ñaari fatiha sax na ci sunna ni mocc la goo xamante ni gu am doole la, te day dindi ay jàngoro ci yaram. Looloo tax kon ñuy ñëw kon di baaxee li askan wi yépp. Te lii nag ak faj la, waaye ak fagaru la. Nit ki mën na koy def ngir génne ay jàngoro ci yaramam, waaye nit ki tamit mën na koy def ngir aaru ci xeeti jàngoro yi ba du mën a dugg ci aw yaramam, wala bu ci duggee tamit du ci am doole. Expérience la buñ dund tamit, am ci ay résultats yu bari ak suñuy patient. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen centre Daaru Salaam moo leen di ñaanal wér gu mat sëkk. Wasalaamualeykum.